Mu toll nii moom, fi mu toll nii, fi may wax ak yéen, gars yi dañoo tiit de, tiit nan de. Mbokkum yaayu pro, mbokkum yaayu Ousmane Sonko, nee noon ko taraw lis jàpp, mais fi ñu ko jàppee man moo tey sama xel. Fi nu jàppee Ndiaga Seck man, fi nu jàppee Ndiaga Seck nii moo tey sama xel. Maanaam buñ ko jàppoon fan yële ci ginnaaw du awma problème, mais gars yi tey leen Sénégal ñun ñoo ko bokk. Def leen ndànk rek ñu waxtaanee ko, ma tegal leen kaa bi ci taabal ji mu leer. Fi ñu jàppee Ndiaga Seck moo tey sama xel, ndax Ndiaga Seck waa ju ñuy wax Ahmadou Lamine Dia, Ahmadou Lamine Dia xaritu Ousmane Sonko la. Waa ji cëppeel, waa ji boole Ndiaga Seck, dossier bi laa leen di jox de. Waa ji boole Ndiaga Seck mi ngi tudd Ahmadou Lamine Dia. Kooku tamit yéen xamoo leen ko, man xam naa ko, xaritu pro la. Te kooku bi mu yoolee Ndiaga dafa yàgg, avant Ndiaga di génn réew mi la. Dig seen wàllu bopp ñoo bàyyi Ndiaga génn réew mi. Ndiaga duggaat na ci réew mi parce que dig daf doon xóotal enquête bi. Xam nga ñoom ku ñuy jàpp moom dañ lay jàpp flagrant délit, maanaam flagrant délit nan lay jàppee. Léegi tapote leen ma ñëw leeral leen cas bi, parce que man fii ñu jàppee Ndiaga Seck man mooy suma problème. Maanaam fi nga xamante ne nii Ousmane Sonko démb, Jomaay démb la waroon a joxe loi bi ndax Ousmane Sonko day bokk wala Ousmane Sonko du bokk. Loolu démb la ko waroon a wax, démb la waroon a communiquer yéen démb ci alxames gi, jeudi mu tombeek férié. Mais xam ngeen ne état amul férié, état amul férié, état amul samedi ak dimanche. État day, il travaille tous les jours. État il travaille tous les jours. Démb gi ñu waroon a joxee résultat Ousmane Sonko yi ne day bokk ak du bokk, démb googu nan ne taraw liis Ndiaga Seck, démb nan jàpp Ndiaga. Man lii tey sama xel, maanaam démb la gars yi jàpp Ndiaga Seck démb, te Jomaay démb la waroon a joxe résultat bi. Léegi ma jox leen analyse man bi ma ciy def, ngeen déglu ma, parce que waa ji boole Ndiaga Seck nee naa la mi ngi tudd Ahmadou Lamine Dia. Kooku tamit xaritu Ousmane Sonko la. Ahmadou Lamine Dia yéen xamoo leen ko, dinaa leen ko may, may leen photo, may leen ma ñëw. Kooku su ma leen ko wanee ñu bëri ci yéen di ngeen ko xam, xaritu Ousmane Sonko la moom tamit. Waa jooju may leen ma ñëw, ma jox leen kaa bi ngeen leer. Déglu leen yéen, tapote leen rek ngeen partagé, ma génne lii. Tapote leen ngeen partagé. Am beneen téléphone bi, xaaral rek. Sénégal def leen ndànk, tey leen. Man faraluma kenn de, man faruma fenn, déglu leen ma, mais dama leen di jox nàmpal leen ba mu leer. Mi ngi nii, tapote leen ma ñëw ci. Anama sax fii lan la wax, fii lan la journal bi wax? Déglu leen, déglu leen lu journal bi wax. Sous le coup d'un avis de recherche et d'interpellation émis par le commissaire urbain de Linguère, Matar Ndiaga Seck, dit Ndiaga Seck, âgé de 51 ans, a été arrêté par la division des investigations criminelles. DIC, DIC la, du samay wax de, journal bi. Selon des informations exclusives de Seneweb moo ko wax, du samay wax. Tapote leen ngeen partagé, du samay wax. L'acteur politique a été cité par Ahmadou Lamine Dia. Ahmadou Lamine Dia xaritu Ousmane Sonko la ba tey, di xaritu Ndiaga Seck, moo ko tudd ci dossier bi, Ahmadou Lamine Dia, dans le cadre de l'enquête ouverte suite à l'arrestation de 22 présumés borom ñaari tur dans la Jolof. Maanaam ñun jàppoon Linguère, Linguère bii passé 22 personnes. Xam nga 15 personnes nañ njëkk a jàpp Linguère, dolliwaat ci yeneen, doon wëraat yeneen 15, ñoom ñëpp toll nañ ci 22. Kooku moo tudd Ndiaga Seck encore, bokkul ak fii Dakar ci dossier ñoom Pape Cheikh Diallo bi ñu tuddoon Ndiaga Seck. Gars yi teg ci tànk bàyyi Ndiaga Seck mu génn réew mi, mais ñi ngi ko doon déglu sous écoute de téléphone. Mais waa Linguère 22 personnes yi ñu jàpp, du samay wax, Seneweb moo ko wax. Mi ngi nii, 22 personnes yi ñu jàpp, ki ñuy wax Ahmadou Lamine Dia moo tuddaat Ndiaga Seck. Les enquêteurs de la police avaient collecté des preuves concordantes motivant sous interpellation pour des faits présumés d'actes contre nature.
Am nañ preuve bu yàgg. Maanaam ñii moom, ku nu jàpp dik, ku mu jàpp wala dikko, day am preuve yu wow kongu. Maanaam du ay wax rek moo tax ñu jàpp la, déedéet. Du wax nii rek diw nangam la, borom ñaari tur la, ñu jàpp ko, déedéet, preuve. Mais may leen ma ñëw. Les enquêteurs de la police avaient collecté des preuves concordantes motivant son interpellation pour des faits présumés d'actes contre nature. Après le placement sous mandat de dépôt d'une vingtaine de suspects arrêtés, le juge d'instruction près le tribunal de grande instance de Louga, juge ba, a transmis une délégation judiciaire au commissaire urbain de Linguère pour la poursuite des investigations. Juge d'instruction bi moo opposé wu ak procureur bi, yónnee Linguère pour ñu indil ko Ndiaga. Ñii faruñu fenn, bokk ci benn parti politique. C'est dans cette dynamique qu'une opposition de sortie du territoire national et un avis de recherche ont été lancés contre Ndiaga Seck. Avec le concours de la DIC, le suspect a finalement été arrêté. Le comptable de profession né à Ziguinchor serait proche acheminé vers Linguère pour la suite de la procédure, selon des sources Seneweb. Auteur Mor Mbaye Cissé. Mor Mbaye Cissé moo ko bind. Mi ngi lu mu bind rek dëgg la. Ndiaga Seck mi nga xam ne Ziguinchor la juddoo, di mbokkum yaay Ousmane Sonko, nee nañ ko taraw lis jàpp léegi démb. Journal bee ko bind, mi ngi nii, Seneweb ba ko wax, du samay wax, bu ma kenn saaga. Léegi li ma jaaxal ci cas bi mooy, li ma jaaxal ba jaaxal man mooy Jomaay dañ doon xaar mu jàllale Ousmane Sonko ndax day bokk wala du bokk. Loolu démb la Ousmane, démb la Sénégalais yépp doon toog doon xaar. Moo tax démb ba léegi gisoo leen ma ma taal live. Man sax tey naru moon na taal information rek bu man moom bés bu rëy nag yu rëy yi génn. Man loolu laa seq ak yéen, information bu rëy ma génn. Toogatuma fi di wax waxi ñàkk fay la wala di wax di ci jaaraat, te lu ma wax du ma ci jaaraat. Su ma fayaatee tey, suba laay taalaat, incha Allah mu leer, wala dimanche. Ndiaga Seck mii di mbokkum yaayu Ousmane Sonko pro, dama ne li ma jaaxal ci cas bi mooy démb le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye waroon a génne ne Ousmane Sonko day bokk wala du bokk. Gaa nag dëgg la, kii di Diomaye munul dara ci candidature Ousmane Sonko ndax day bokk wala du bokk. Loolu par force la. Maanaam Ousmane Sonko moom, bu dee ku set wicc la, ku éligible, day bokk, kenn mënu koo tere bokk, parce que assemblée dañuy voter loi bi, dugal ko par la force. Loolu ñun xam nañ ko, xanaa dof yi ñoo ko xamut. Mais maanaam Ousmane Sonko, élection 2029, gisuma ko koy tere bokk. Loolu ñun xam nañ ko. Mais Diomaye nañ doon déglu démb, di xool ndax dina communiquer démb wala du communiquer. Léegi nag man tey jii maa ngi doon xaar ba samedi, parce que samedi lu mën a xew samedi normalement Diomaye bu fekkee dina communiquer dañ ci xam dara, bu communiquer wul dañ ci xam dara, parce que man dara du ma ëmp ci réew mi. Donc samedi moo naroon nekk dernier délai bi. Mais démb gi nga xamante ne nii ci la Diomaye waroon na communiquer wax ne Ousmane Sonko day bokk wala du bokk, démb nan jàpp Ndiaga Seck, démb nan jàpp Ndiaga Seck, mbokkum yaayu pro. Démb lan ko jàpp, démb lan ko jàpp, lan ne ko taraw liis kaay. Te Ndiaga voyagé woon na, maanaam Ndiaga njëkkoon nañ ko tudd ci dossier bii bu ñoom Pape Cheikh Diallo bi. Mais dik dafa am nu ñuy doxee, te xam naa ne dossier Ndiaga Seck bi am na tamit ku ci tegoon tànk. Mais policiers yi comme dañoo yeewu, ñu ne xaaral nan ko roccantal, bàyyi ko mu tukki dem voyager. Ndiaga Seck, ba nga tukkee yaa xayra mulaati, defal ni mara du peuple. Man vacances sax duma dem. Ndiaga, vacances sax duma dem une semaine, wóorul. Looy wuti Sénégal? Yow daw nga ba rëcc, looy demati? Looy wuti Sénégal? Lii mooy problème bi. Daw nga ba Sénégal yépp di la waxtaanee, ku ne di la taf, di taf Ousmane Sonko, naan yaay xaritam, yaay doomu ndeyam, yaay mbokk yaayam. Ku ne di wax wecc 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 wecc. Looy wuti? Looy wut si? Man looloo ma jaaxal.
Looy wut si Sénégal tamit ban laan la terroriste di la jàpp? Daw nga. Yow xam nga ne góor jigéen nga. Yow xam nga ne yow personnellement góor jigéen nga, boroom ñaari tur yi nga. Te Sénégal moom fi mu toll nii, fi may wax ak yow nii, Jomaay dof la de, séeréer la, dof la. Jomaay moom lu ko waaye waxal tamit, nit ku ne da ngay wax baax baaxam ci moom. Jomaay ànduma ak moom tey, ànduma ak moom suba, mais am na gëm-gëm, dafa am pas-pas de. Ñoom bëgguñu borom ñaari tur yi. Jomaay bëggul borom ñaari tur yi. Jomaay du bàyyi, du reculer. Xaw ma ku ci tegoon tànkam, mais du bàyyi, du reculer. Yow boobu nga waroon a comprendre ne comme Jomaay mii xale la te dof la, parce que bu dee président bu âgé sax, bu nekk mag, dina am tuuti yërmande, dina am tuuti yërmande. Mais xale, Jomaay 44 ans la am, amul xolu yërmande de. Jomaay amul xolu yërmande. 44 ans la am, deretu xale la yor, deret ji daa tàng jër, deret jee tàng. Maay wax ak yéen, deretu Jomaay dafa tàng jër, amul yërmande, du baale. Man lii tax ma wàccee ko Sénégal génn. Lii moo tax ma génn Sénégal, parce que xam naa ne Jomaay mii kum na taraw lis jàpp ci kaso bi ngay deewee, parce que deretu xale la yor. Xale du am yërmande. Bu dee mag la garaawul, mag day am yërmande, parce que nit lu muy commencé jëm mag di màgget, yërmande gi day dugg si. Mais xale 4 ans, 44 ans, toll ci diggu dooleem. Te Jomaay nii ma gis mu changé nii kanamam gii, am na lum xam lu sénégalais xamul. Jomaay am na lum yëg lu sénégalais yëgul. Man loolu moom leer na ma ne naññ moom Jomaay xam na lu sénégalais yi xamul. Maay wax ak yéen. Njaga, ngir Yàlla, yaa xayra mulaati, bul wax, defal ni Pape Cheikh Diallo. Mais problème bi mooy dig dañoo aay, say téléphone ni tijji, topp say trace. Lii moo taxoon ñu bàyyi la. Jomaay nag xam na lu sénégalais yi xamul, ndax démb la waroon a dugal loi bi, wax ni Ousmane day bokk wala du bokk. Démb nañ jàpp Njaga Sekk. Loolu tamit lu doy waar la, wax la de. Mais nag dinaa leen wax benn mbir. Damay analyser de, te li tax may analyser nii mooy dama ko xam. Li tax may analyser nii, dama ko xam, dama ko xam de. Man xam naa ci kaa bi leneen lu nekk ci ginnaaw kaa bi. Kaa bi xam naa ci leneen lu ci nekk ci ginnaaw, parce que boobu ba léegi gars yi ñu ngi doon wax, mais man damay déglu rek, def tekk, maye patak organisé bi, damay maye patak organisé bi. Maa ngi gis boo yu bari nag di jël photo Ousmane Sonko di ko collage ak Njaga. Xaritam la moom, parce que ñoo juddoondoo, yarandoo, màggandoo. Loolu moom am na. Ñoom ñaar ñoo juddandoo, màggandoo, yarandoo, ñoo bokk seeni Ziguinchor. Mais tamit est-ce que am xaritu góor jigéen tax na nga doon góor jigéen? Sénégalais yi loolu, est-ce que am xaritu góor jigéen tax na nga doon góor jigéen? Ah, loolu question boobu bàyyee naa leen ko. Nekkul ne da ngay am xaritu góor jigéen rek yow góor jigéen nga. Kaliphone Sall ngi nii, Pape Mbaye, ay góor jigéen, te chaque jour nii taal live, te gaa yaa ngi fa di tapoter. Ñaata xarit nan am? Da nga ko mën a compter. Ñoo fi ëppi xarit ci réew mi. Bun taale léegi di ket, léegi ñu am million, parce que lobby yi ñoo nekk seen ginnaaw di leen doole, te sénégalais yaa ngi fay dem, te ay góor jigéen lan. Loolu du problème di. Fii moom sawaay kenn mënu fi tuumaal kenn. Yéen ñëpp am xaritu góor jigéen. Bu dee loolu kon bu leen dem ci live fu Kaliphone wala live fu Bambaye, ay góor jigéen te yéen a fay dem di. Yéen ñi may seetaan, yéen a fay nekk, yéen ay tapoter di partager. Kon ragal leen Yàlla tuuti nag ci li ngeen di def ak li ngeen di wax. Mais daal man sama analyse bopp laa yor nag. Man moom sama analyse bopp laa yor, parce que cas bi xam naa ci leneen lu nekk ci ginnaaw. Loolu moom leer na ma, xam naa ci leneen lu nekk ci ginnaaw te bëgguma wax, parce que tey jii nii ni ñu jàppee Ndiaga Seck démb, man moo tey sama xel. Tey na sama xel de, daa fa tey sama xel. Yéen moom bu teyul seen xel, man Mara di Peul man tey na sama xel man, parce que man maa ngi doon toog doon déglu Jomaay. Man dem ba léegi maa ngi déglu Jomaay. Ma ne xaaral naa ko xaar ba samedi, samedi ma déglu ko. Xëy na dina wax dara ci Ousmane Sonko, dina wax dara ndax Ousmane dina bokk wala du bokk.
Te Jomaay dafa seetaan tekk bi la maye, pat ak organisé bi la maye. Lii nag yàlla na fi yem moom. Lii, lii moom yàlla na fi yem moom. Ragal tiit naa nag de, musuma tiit nag, mais tiit naa moom. Musuma tiit, mais tey moom non, franchement tiit naa. Tey moom tiit naa, waaw. Ndax ki boole Ndiaga Seck moo ma tiital. Ki ko boole xaritu Ousmane Sonko la tamit, Ahmadou Lamine Dia xaritam la de. Yéen sénégalais yi xam nga leen ko. Linguère nañ ko jàppee woon kooku. Ci 22 personnes yi ci la bokk. Linguère nan ko jàppee. Te kooku xaritu Ousmane la, xaritu Ndiaga Seck la. Te man li mu mënta comprendre ba comprendre ko mooy Jomaay dafa neutre ci dossier bii. Dégguma benn yoon mu wax ci. Jomaay da ci dafa neutre de. Ni mu neutre sax dafa ñaaw. Dafa neutre ci dossier bi. Man lii daf ma tiitloo ci dossier bi. Jomaay yeeyu ci, yàbbiwu ci. Lii daal yàlla bu mu doon dëgg moom lii. Mais Ndiaga moom saye, Ndiaga moom jàpp nañ ko Linguère. Procureur bu Louga ak juge ba ñoo opposé wu. Li ci gën a garaaw mooy ñoom dañoo opposé wu ne waa Linguère indil leen ñu ko ñun waa Louga. Maanaam loolu moom ñaare ndigalu juge ba ne indil leen ñu ko ñun fii. Dik daal di koy jëli indil leen ko, jëlee ko Linguère yóbbul leen ko Louga. Ñëwaguñ Ndakaaru de, ñu nga Louga fi mu toll nii mooy wax ak yow. Te Linguère na leen jàppee. Moo lay wan ne Ndiaga Seck mi gars yi dañ ko yàkkamti woon. Ndiaga Seck piste la, Ndiaga Seck buntu la, du buntu bu ndaw de. Ni Pape Cheikh Diallo nekkee buntu bu mag ci kaa bi, Djiby Dramé nekk ko porte bu mag ci kaa bi, Mazib Seck, Ndiaga Seck buntu bu mag la. Ndax Ndiaga Seck ay kilifa rek, ay kilifa rek ñoo nekk ci ginnaawam, ñoo ko wër, te kilifa yëpp dinañ daanu. Waaw, léegi moom sama xel dal na ne kaawu jigéen ñi dina tijjeeku, parce que dama jàppoon ne dossier yi dafa am ku ci teg seen tànk, mais ndekete procureur ñi ngi liggéey. Même gis ngeen fuumu Mame Ndiaye Savon, ndeke danañ ko woode. Tey laay doog a gëm ne fuumu Mame Ndiaye Savon danañ ko woo, parce que man moom gëmoon naa ne dossier bi am na ku ci teg tànkam, ba tax ne kenn woowatu leen, kenn woowatu leen. Pour man gars yi dootuñu leen woo, fàtte na leen. Mais nii ma gisee affaire bi nii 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 tey, démb ak tey, lii ma gis nii, lii ma gis nii, ki ci tegoon tànkam moom teggi na ko, teggi nañ ko sànni fële. Maa leen wax loolu. Mame Ndiaye Savon kay bu dee mi may dégg, fuubu Mame Ndiaye Savon tuumaalu ma ko de, bu leen yóbbu samay wax nag. Neew ma góor jigéen la, neew ma du góor jigéen. Damay joxe information te kenn mënu maa tere joxe information. Ku may saaga nga saaga ma, ku may mere nga mere ma. En tout cas fuubu Mame Ndiaye Savon dossier am ma nga ca procureur Saliou Dicko ca kaw taabal ja. Boo yee ko tudd Zalita mooy Zal Mbaye géwél bu gàtt bi, ak Soda Balde mooy Jo Couture, Jo Couture Soda Balde mooy jo bu Mame Ndiaye Savon ak Dabaax ñoo tudd fuu. Man sëñ Bada tudduma ko, awma xaritu góor jigéen, awma mbokkum yaayu góor jigéen. Na leer, man lii laa bëgg ay cus. Wax naa leen ko ba tàyyi, man cus moo may teree nelaw. Waaw, na leer. Mais boo yee ko tudd ndegam nag nee nan taraw liis Ndiaga Seck fuu waajal waajal de, danan la woo de. Man dama jàppoon ne affaire bi yem na fi, jeex na, c'est fini. Man moom pour man dossier bi moom xoolal, non c'est fini pour man. Comme génne na Ndiaga Seck mu génn ci réew mi, non pour man gars yi dootuñ ci waxatu lu ci jëm. Waykat bu jigéen bi waajal, gars yi dinañ ñëw de. Dossier bi ndeke ku ci tegoon tànkam teggi nan ko. Waykat bu jigéen bi, théâtre kat bi bu jigéen bi, animatrice bi. Animatrice bi nag mooy awra borom awra bu ay gaaf bi te nekk 2STV, nga xam te ne ku ko takk wàcc. Boo nekkoon première division, quatrième division nga jëm, laajal jour ba ca duggoon wala politicien bi ko takkoon. Te ñoom ñëpp daanaka dañoo génn réew mi, nekkuñu fi. Kuy ñëw ñu jàpp la. Jabaru naar bi Mais bii ma leen wax, borom awro gaay bi ci la bokk, ci la bokk de. Ma nga dossier ma nga ca kaw taabal, dem leen vérifier ndax mi ngi def émission ba léegi 2S, mook apprenti jeeg bu góor boobu. Dem leen, dem leen ngeen vérifier. Na ñëw Sénégal, na ñëw vacances une semaine, xool guddi yi ñu toll, na ñëw vacances une semaine. Bindal leen ma commentaire yi.